Ousmane Sonko, wax naa ko sànq, parce que proposition de loi bi ñu koy def, fonctionnaires yi dañ leen di radier, di leen révoquer, di leen destituer. Am na ñoo xam ne dañ leen radier parce que dañoo sàkku jigéen. Am na ñoo xamante ne bii dañ doon def harcèlement sexuel. Am ñoo xamante ne bii dañoo jël keesu nguur, ñu dàq leen. Kon Ousmane Sonko, affaire bi tax koo jóg. Moom nag am na ko ci concerné, mooy jël information d'État di ko politiquer, parce que ñëpp gis nañu ni, ñëpp ko gis nag, bu daan def affaire yooyu muy def. Youssou Ndour jël na fii xaw ma 10 millions assemblée, Youssou Ndour dafay l'impôt parce que simplement TFM demul couvrir manif kii am point de presse am ci suba ga, mu ne Youssou Ndour du fay l'impôt. Lu ci yoonam? État moo ko wax loo. Oui, Assemblée nationale, 10 millions, député yoo xam ne dañ leen jox, député dañ leen jox 10 millions. Kii jël na fii 94 milliards. Xam naa compte bi mu nekk, xam naa bis bi ñu ko fa def ba pare na bind fii Pastef. Yow kay doo lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte li ñu ci xamoon ñun, da ngay am information dem joxe ko ci suuf. Waaye information boo xamante ne bii pour am tur encore sax, lu ci bëri c'est faux, ja taqal goru jàmbur yi. Parce que yow boo nee Njàmbe moo jël nangam, da ngay fàttali Njàmbe am na ay doom ñu jàng ci école, am na ay soxna yoo xamante ne bile dañuy dem ci ay xew, dootuñu mën a jën ci kër ga. Yow ko toog fee naan sa ataaya, buñ la woowee dig nga yónni sa livre, toog mel livre lañ convoqué. Bu la sa assemblée woowee nga duñ samay nawle. Parce que lan la? Parce que da nga am xaw ma 15 %, 16 %. Na nga bañ demaat ci élection yi, ngeen xam élection yoo xam ne juróomi candidat la kay, candidat yu bëri yoo xamante ni bii bokkuñu. War comme ñi bëgg wote foo ñu am fu ñu wote. Mais bu ñu demee ba PDS nangu ay voix am ak ñeneen, Khalifa Sall mi jël li mu am ak néew, mais bu boobaa ngeen xam ni mu xam ni politique, c'est une longue marche, c'est une longue marche. Donc loolu daal laan wax ci affaire amnistie bi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Quel que soit nag ko dialogue politique bi mënu fi nekk di def ay compromission wala di dugg ci ay dossier justice, loolu duñ ko nangu. Président li mu mënoon def na ko, mooy grâce. Assemblée mooy amnistier. Assemblée la ñuy wax, amu leen droit di leen amnistier, wala boog tant que da ngeen di amnistier ñi ci prison yëpp, génn leen ngeen amnistier li mu jeex. Waaw, loolu daal amoon lu ma ciy wax.